صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bi moom lañ war a móol ak yi ñu wërta móol. Kon loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel. Sëriñ Abdul Ahad tamit radiyallahu anhuma, ñoom ñaar ñëpp noonu lañ doon doxalee. Muy lu am solo loo xamante ne bi warees na ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen ba tamit muy li mu wax ci wàllu xasida yi, ci mbind mi, wéral mbind mi, di ko bind mbind mu wér. Loolu ñii móol war nañ cee bàyyi xel bu baax. Waaye ñi nga xamante ne bi tamit ñooy tasaare xasaayid yi ci internet bi, ñoom it war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ci internet bi am na ci ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, di tasaare xasaayid yi, di ko def ci ay sites yoo xamante ne bi ku yor jumtukaay yu mel nii mën ko cee télécharger di ko jàng. Waaye léeg-léeg nga télécharger benn xasida boo xamante ne bi mbindiin wa ak yàq ya jéggi na dayoo, nga xam ne ku mel ni man nga xam ne xamoo li xasida gi wax, mënoo ko jubbanti, boo koy jàng li ci ëpp ay yàq kese ngay jàng. Kon ñoom it nañ xam ne liggéey bi ñuy def liggéey bu am solo la boo xamante ne bi fi jamono toll ñi ngi tasaare xasaayid yi, waaye nañu bàyyi xel ci tasaare ko ci anam boo xamante ne bi anam bu wér la. Loolu tamit muy lu am solo loo xamante ne bi Sëriñ Afia wax na ko, bàyyi lañu ko, bàyyi lañu ci xel bu baax a baax. Kon yaakaar naa tomb yu baree bari la tënk wax ko, wax nan lañ war a jëflante ak xasida, tudd ca tomb yu bari. Bokk na ci ñuy fexe ba am ab dog boo xamante ne bii dañuy takkook moom. Loolu tamit muy lu am solo, ak barab bu ñu boo xam ne fa la ñuy jàngee xasida. Yenn saa yi nga gis nit di jàng xasida ci barab yoo xamante ne bi leer.
Jébbal ko bataaxel bu mel noonee, di ko ci ñaan moom Sëñ Masamba, di ci ñaan Sëriñ Tuubaa mbooleem li mu ñaanoon boromam, muy araf ba araf, benn baat nag man ko ca, mooy loolu, mooy xarfan bi xarfin. Sëriñ Tuubaa mbir mi def ko àll, mu daal di dugg ci biir, laaj boroomam kii mooy kan. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ne mu laaj boroomam mooy ko, mu ne ko kookoy Masamba raw nag maasam googee ca way wax. Mu ne ko koo kii kat xamal ne mooy sa njiglaay, lépp loo mas a bind ba mu juddoogul ba tey jii, lu mu ci mën a doon na ko dëj bët, ma dog la caa defal barke. Lii mooy wax ji moom wér a wér a wér yoo xam ne du yokk duy ful. Moo tax sëriñ bi taalif na laata sëriñ Masamba di juddu, waaye koo gis sànniwul ay taalifam, daf koo denc. Sëñ Musaa Ka ne bisu keroog nag la ko ubbil mbooleem barab yi def taalif yi, ne ko mi ngi nii, laalal yépp, ndax fi mu ne nii kat ay jëmm la ñoo xam ne amuñuy ruu, waaye nag boo leen laalee nag ci la ñuy ami ruu nag, mën na si koo jariñoo nag. Loolu yi moo tax xasaayid yi jër ta teqale ya ko mag ak yamu mag yépp la taalif, yépp la maas, yépp la xool. Ya nga xam ne nag sëriñ bi da ko def ca géej ga, andi ko muy bagaasam, gaal yu bari yi mu ñibbi si waale woon, sëriñ bi bagaasam mooy téere dong. Yooyee moom da ko ne xam nga ko ni nga xamee liggéey bi rek, ndax gannaaw ñibbisi gi la xissa bii may wax am xam nga. Xoolal yooyu moom doo leen mën a maas di leen jox mbooloo mi ñu yàqoo, ndax ay kënu la. Waaye xool leen nag ba barke boobu dugg ci, nga xam ne gis nga lépp lañ ca war a suul nag nga suul ko ca géej ga, lañ ca war a sànni ci géej ga sànni ko ci géej ga, waa géej ga jariñoo ko. Noonu la ko sëñ Thierno Gelongal waxee ci bànd liñ ci war a suul nga suul ko ci jéeri ji, mbindeef yi jariñoo ko, la ca des nag nga sotti ko jox ko taalib bi yépp ñu di ko jariñoo. Noonu mooy taxawaayu sëriñ bi ci xasiida. Kon nag moom rawe na ci ku dul sëriñ bi, ndax sëriñ bi daa wax ne ci xasiida laa rawe ci liggéeyal Yàlla ak yonente bi ku dul man. Kon ki nga xam ne nag wasu na càq barkeelu ca, moom it ci la rawee ku dul sëriñ bi. Loolu tax sax sëñ Moulay Bousso, sëñ Mbàkke Bousso di ko wax ci taalif yu gudd yu mu ko defal ci arab, di ko wax ne ko bihi sayxul xadiimu xadan yubaahi kiraaman xabata faxlul kiraami. Moom moomu di sëñ Masamba la Sëriñ Tuubaa di ndamoo bis penc, muy ko mat a ndamoo. Mooy li sëriñ bi wax ne bis penc moom Yàlla da koy ndamoo baaxa bi Yàllahul kiraama xura way woowu la ko niroo leen. Cheikh Ibrahima Diop Almasari di wax ne gannaaw ñi sëriñ bi bokkal bàyyi moo ci gën a nekk gone yi day pastéefam ak xam-xamam, ndax xasida bul fàtte ne jëfandikoo ko day tegtale sell bu set wecc gi war na taxoo dara ci xol say rek bari, ak xam-xam bu rafet boo xam ne kenn réwatu la ci àddina bi, ak maandu ndax lu la ngay gis nag te doo ko war a wax, ak bëgg ak cofeel ak fu la sëriñ bi teg, yooyu yëpp Mooy àndandoo sëriñ bi doog la cee mën a dugal. Bind nañ sax ci téere yi ma jógee ne sëriñ bi ci boppam wax na ne xasiida yi ñoo sàkku ci Yàlla seen borom bu leen kenn laal ku dul moom sëriñ Massamba. Ngir ne sëriñ bi am na jamono mu bëgg cee dugal yenn bokk, waaye wax nañ ne njuumte ya ak yàq ya bari na ba xasida yi jooy nag, dogg nag ci seen borom nag ne ko bu ñu kenn laal ku dul Massamba, moom dong moo ko man. Loolu mooy xisa boobu ngeen dégg. Abdul Ka nag ñun ku mel noonu la ñu am, amee noonu pëstéef. Wax dëgg Yàlla, li ñuy bëgg ñun war nañu ko. Maa ngi dog sax di nuyu sëriñ Modou Lo Ngabou, di wax ne bu ma sañoon sax mu jël fi kàddu, ndax liggéey bu rafet bi muy liggéeyal sëriñ Touba de, képp koo xam ne bëgg nga sëriñ Massamba, nga xam ne ñun amuñu lu dul Touba, ñun amuñu fenn daanaka ay barab fu dul Touba. Sëriñ bi rek la sëriñ Massamba taxoon. Ku ne wàcc nga nag, bari daara, wuti teraanga, defi lu ne. Waaye moom de lu mu am ci kanamu sëriñ bi la ko amee, dafa taxoo moom, di taxoo moom ba sëriñ bi wan ko gannaaw, mu daal di ñëw rek ci barab bi Touba dëkk fi. Kon ñun kuy defar Touba ka balee ka nettoyé ka sellal ak a sellal ay jikko, jàpp nañ ne sëriñ bi daanaka summiku na ci yow, te it engagement yi mu ci jël, képp koo xam ne amul dëkk bi, ñun waa kër sëriñ Massamba, muy ñun rawatina laa wax, war nañ ko mën a dimbali ci suñuy alal ak suñuy bakkan bu soxlaa ay bakkan. Moom sëriñ Modou Lo, ma sañoon nit mu jël fi kàddu, ndax positif yi nga xam ne da koy digal waajur yi ci yar xale yi ak jàngal leen, man loolu sax danaa ci jaar ni ñaari baat. Jataay bi baax na lool, ñu ndamu ci sëriñ bi, wax li mu taalif, wax ne amul moroom, wax ne lu ne, waaye daal xam naa ne daal luñ mën a jariñ mukk mbindeef yi ci sëriñ bi, li fekk gisuñu ku ñu àndal te nga bokk ci fudul sëriñ bi, nga jéem ci ñun loo xam ne loolee dana tax ñu convaincre la ba nga xeeñ ci ñun, ñu doog laa indi ci suñ kilifa. Soxna Aminta Amar wax na ma ne Sëriñ Tuubaa mas naa wax kilifa yëpp nanu toog ci benn barab, ku ne fa mu la teg, sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, bu kenn di wër fenn ci réew mi di bëgg loo am. Daanaka waaye yow Massamba nag kaalaal mooy wëral réew mépp, bul ba fenn. Damay faral di wax ne sax ngir ndigal loolee nga xam ne sëriñ bi mësu ko ne bàyyi ko, moo tax ci tukki yooyee ci la sax ba ak ruu wadd, ak ruu wadd ci tukki yooyee. Xandeer bu dàmmee ci war wàcc na. Loolu rek la ko mës a tere te digaloon ko. Ca la sax ba cib tukki la làqoo. Kon xam nga ne kooku moo mën a sàmm ndigal, moo mën a sax ci ndigal. Waaye nag damay wax ne muy koo xam ne kon ku aju ci moom, li ñu bëgg ci dëkk bi ak ni ñu bëgg ku lay gis roy la, kenn waru la caa mën yow, ndax amul la dul sëriñ bi. Te mbooleem ñun, ni ko sëñ Modou Lo di waxee, duñ mën a am wenn jiw ak wenn njariñ ak genn jariñu ndarey bu dañoo sax ci jàngal njaboot gi. Yent yëf la: yar leen, yee leen, te dimbali leen ci li leen tane. Waaye ban doone njaboot doo nga fees ci réew mi, te li fekk jógu fi day awra rek lay doon. Fu ñu tuddee sëriñ bi ñu dal ci suñ kaw ne ñu nekku leen ci dara, te yi wutu leen lu alal. Dama wax ne ñun sëriñ si day xamante nanu lool, kenn réeru ci sa morom, ku ne xam na li sa morom di añee ak fi muy tëdd, li muy xëy. Mbàkke Mbàkke yi moom maa leen wax ne ñëpp a xamante, koo ma fi tudd ma wax leen añee ak li muy reer fi ñu waxtaan. Waaye li ma mën a wàcc Yàlla yi, doo ñu dégg mukk ñu xuloo ci jàkka ja, mësta am de, fu ngeen ko dégg. Doo ñu dégg mukk ñu xuloo ci baar ba mbaa ci benn barab bu sikk. Waaye séddub xaalis la ñuy xuloo. Xaalis mii nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne teraangay àddina la, lu ci liggéey mënta maye xamu ko. Liggéey leen rek bu ngeen bëggee teraanga ji dul jeex. Ku liggéey am ko, soxlawul benn dërëm ji la jox benn dërëm, benn dërëm soxlawu ko, liggéey rek. Ëllëg mi yërmande Yàlla nag, jaamu Yàlla rek. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom dong nga fay maye teraanga, teraanga ju fa jaamu Yàlla mënta may it xamu ko. Ni ngeen amee ay naqar nag yéen taalibe yi, ki dégg ay sëriñ su ne ci média bi ak presse bi di defin defin yu ñaaw, yu mel ne bokkuñ ci lislaam sax, mel ne xamuñu Sëriñ Tuubaa wala xamu leen. Naqare nañu ni mu leen naqaree, waaye mënuñoo mbëkki miir yi di jooy, mënuñu leen a saaga di ñuy saagante ñun, amuñ ci lu bàyyi leen ak Yàlla ak sëriñ bi, te xam ne ñu ngi yàqal sëriñ bi, di yàqal lislaam, te it yàqaluñ ko seen bopp dong lañu yàqal. Sëriñ bi nag daa wax ne Sëriñ Tuubaa, fu ngeen fi dégg ku ne Sàmba ko sant Mbàkke mbaa Buso mbaa Ñang mbaa nu mu la mën a wax, xoolee leen ma ko rek, du ma ko wedd. Waaye nag la mu baax le dong laa bokk ak moom, la mu baax le wul jëru koo wormaal, jëru koo joxe addiya. Fii dong ngeen war a nekk, fenn amu fi nag. Xasiida yi nag li ci Rawdu Rayaahin bëgg a wax lu am solo la, ndax soxna Aminta Amar fàttaliku naa muy yóbbante ay Masaalikul Jinaan ak ay Mawaahibul Quddus par douzaine di ko jox mag ña daa añe ba may gone, ba may gone ñay aji, di leen wax ne sànnil leen ma ko fa barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fa Kaaba ga bu ngeen fay tawaaf. Loolee jublu woon na ci séddale liggéey bi. Bi ngeen ko waxee laa da ko fàttali li mu ci jublu woon, man xaw ma woon sax boobu lu mu ci jublu, waaye soxna Aminta Amar yàgg naa yóbbante koy aji xasiida yi Sëriñ Tuubaa yu bari, daana ci bari nag lu muy def Masaalik ak Mawaahibul Quddus ak gës boobu Mawaahibul Muxaddamaat di ko yónnee ca barab Yonent bi ak ca Kaaba ga. Di sant bu baax, di leen xamal ne ki ngeen am nag te mu sañ ci àll bii defoon koy tool, lu mu fi masa bay mook deqale ga bàyyam tëdd, sëñ Mor Anta Sali daal di ko yóbbal Sëriñ Tuubaa ci njëriñ.
Ba sëriñ bi làqu, ñu tàmbali jumaa ji, muy bay fii ak deqale, lu mu am def ko jumaa ji. Pëstéefam boobu de, képp kuy taalibe bi dugg fii gis ne ñu ngi koy liggéey nii, mu ne ci plein de chantier, chantier yu xaajagul te sa dërëm dugg ci, war ngaa sa yaram war naa daw, nga xam ne kii ëppoon pëstéef di sa kilifa day liggéeyam dem bay taxaw nga di ko dégganeem day, yow day wax dëgg Yàlla xaw ma bëgg ngaa jariñu, xaw ma yaa ngi dox, waaye jariñ moom doo ko mën a mukk ci àddina, ndax defoo lu la jariñ. Nga daal di agréé wu nag ci fondation bi nga xam ne moo koy doxal, bind ci, seet na muy dox, jéem ko gëstu, bul xaar bañ lay lukkataka woo foo nekk ñu lay wër, nga jéem caa sonn bu baax a baax, gëstu ko, xam nga am na doxin woo xam ne mi ngi fi tege mat na juróom-ñaari at wala 10 at. Bind ca at mu ne boo ca dee warlu 4000, boo ca dee warlu 10,000, nga di ko joxe, ñu boole ko di ko def ci liggéey bu barkeel boo xam ne dana barkeel, li ko Sëñ Saliou waxee ne addiya day dolli wërsëg, di guddalu fan, di dolli barke. Loolee ku egsi fi ku ne nag war ngaa fàttaliku ne lii nag say nawlee koy def, te ñu koy def nag yéen a bokk génn kilifa, te boo sañoon duñ la gën, duñ la raw. Di sant bu baax a baax mboolem kilifa yi fi teew, ni ma ko waxoon di ci jiital rek suñu sëriñ bi ñu amul moom Cheikh Mahmoudan, di kilifa mboolem jataay bi, di ci nekk Cheikh Ahmadou Badawi mi kilifa jataay bi Daaru Rahiin bépp, di suñu xarit bu baax a baax. Di sant ñëpp, xam naa wax ji daal man gëlëm naa ndax xaw moo ne danaa jël kàddu, waaye ñu xam ne daal sëriñ Massamba mi nu am daal, xam ne nañ fi sëriñ bu baax a baax ci action ay liggéeyam yu am solo, ba gis ni ñu ko jariñoo, waaye dee su ko mën a jariñoo ci lu dul jàng ak yaru ak dimbalante rek. Li fee njàng mi kilifa yaa ngi koy gannaawal, am na ñu toog fii jàng nañ bàyyi jàng, mosuñu leen a jëndalu téere. Am na ñu toog fii jàng nañ ba jàng, mosuñu leen a jëndalu téere wala daal wala dara, kenn dimbaliwu leen. Yar bi noonu manqué, tarbiya raaf, dara amatul. Faaw kilifa yi gën a xoolaat seen bopp. Loolu daal waxin yooyu daal Sëñ Modou Lo ma ci doy, wax na ci loo xam ne band yi ñëpp ko war a mokkal. Man maa ngi gàttal foofu di xam ne pëstéef daal seen kilifa amoon na ko, war ngeen koo dolli ko de. Bis ba Sëriñ Tuubaa génnee kopp bu ñuy wax xular day, ni ma ko Sëriñ Xayru Jaxate nettalee rahimahullahu, ne ko Masamba, kopp xular bii de dama cee bëggoon. Sëriñ Masamba ba mu wëree ba àgg ci naaru gànnaar boo xam ne am na ko, da ko ne ñaata peer nga ci am? Mu ne ko am naa ci 1000 peer, kopp bu ne day këpp ci palaat, 1000 kopp ak 1000 palaat. Bu doon ñu ne tey jii de dañ ciy duyub saako rek yóbbu wala 10 kopp, waaye moom de da ko ne mbooleem li ne ci bitig bi leb naa ko, dama ko yët sama sëriñ ndax dafa bëgg kopp bu mel nii la wax, benn kopp bu ne mel rek kenn dootu ko am. Kon mu ne ko ana loo may faye? Mu xëcc ci sëriñ Yuusu Ndaw ne ko kii laa lay tayle, moom nit ki lu la gënal? Mu ne ko ah, bu dee lu daw te lu ma ko wax mu def ko de moo may gënal. Mu ne ko boo ko dee sax mu nangu. Sëñ Yuusu Ndaw nee na booba daara ji taxul mu neex ndax laax la ñuy lekk te mbay mi metti na. Man fa laa sax at moo xam ne bësal naar beeg di togg suppi yàpp rek mooy sa métier mu neex lool. Ca déwén sa ba mu jaayee mbay ma la fay si naar bi, jël ma yóbbuwaat ci daara ji. Pëstéef bu mel noonu ku ko si sëriñ am, te ko ñu fi laajoon ñaari portable nga ne bii du ma ko mën a joxe, damay wuti benn nag bi xaaral ba beneen. Loolu war ngeen siyaar seen bopp baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Abdoul.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.